Yàlla mën na leen a jox ndam, ndax xërëm moom alxuraan ëpp doole, te dëkk bi nee naa la kilifa diine yu baax yi dañ fee tëdd. Kon nañ leen ñaanal lu ñu gën a mën a ñaan, def ko ci sarax rek.
Incha Allah, mu mel ne émission bi neex na ba pare, tarkalla, macha Allah. En tout cas ñu ngi leen di siyaare waat bu baax, di amaat mbégte ak bànneex saa su nekk comme niñ leen koy defalee bu Sénégal des football. Tey ñu ngi fii di kër Soxna Khady, ah bëgg fàllu, fii si Ouest Foire. Soxna Khady, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la bëggee, di la wax asalaamualeykum. Gars yi ñu ngi kontaan si yow nag.
Di wax ni maa gën a kontaan ñëpp, di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu woo, di ziyaar kilifa diine, di ziyaar Serigne Mountakha Mbacké Khadimi Rasul, di ziyaar xalifa Tiwaawan bi, di ziyaar xalifa Maam Bu Kunta Njaasaan, ndax bàjjan làllaa nga fa. Noonu lay demee waa Cenaba di leen ziyaar, ndax nee naa la Cenaba day sama ëtt, di sama lépp. Sëñ Assane Seck sama mag la, Ndooya Sàll sama taawu papa la njëkk a yóbbu teneen ba jox ko xalifa ba. Noonu laay duggee Paal di ziyaar Maam Rawaan Ngom, ëttam ci waa këram ak ay sët yi mu fi bàyyeeg ñépp. Noonu laay demee Daaka nag di ziyaar ñooñu nga xam ne alxuraan rek ak liggéey ju sell. Kon daal Yàlla ñu baax ñi doo nga fi tëdd. Kon Sénégal la ngi noonu, Sénégal lu ñëpp la. Kon nañ nekk ci lu baax te yeneen te jàmm te rafetal xol yi. Maa ngi ziyaar ñëpp.
Waaw kay, ñu ngi lay dooli siyaar bu baax, di la wax ni nga nuyoo baax na, macha Allah. Ñun nit noonu lañu profité di nuyaa, di siyaar kulluhum, rawatina kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal ñi feebar nekk hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi fere ginnaaw, Yàlla sunu borom génne leen fi ñu nekk si barki Seydina Mohamed. Di ñaanal Yàlla na ump ñëpp si barki Cheikhul Khadim, di wax ñëpp nag bonne fête. Soxna Khady, tey émission bi dañ koy parax paraxee, ndax ku nekk xam na ne am na lu ñuy xaar léegi si kanam, incha Allah. Tey bagage yi nga ne ma soxna Ami yu bees tàq ñëw na, yu bees yooyu yan la?
Man la bagage soxna Ami, leen lu ne tettal la, te leen lu ne suñu borom a ko fi wàcce, rabb ko samawaati, borom xul allahu ahad allahu samat, lépp moom la. Ki bind asamaan bind suuf, lépp moom la. Bisimilahi rahmaani rahim nag mooy tàmbali, mooy tëj. Kon faatiye lu mënul amul. Gis nga lii tey, leget gii tey, boo ci defee sa ndox mu sell, muy ndoxum Evian, nga tari sa bisimilahi rahmaani rahim 21, daal di ciy ëf. Nee naa la ëf mooy faj aajo. Nga daal di jël lii ni jépp tawat ju nekk sama biir, lekk gu bon, Yàlla bu nit xalaat di ma ko jox wala mu di ko taaj, bu ko taajee mu nar a bon, Yàlla bu mu yegg ci man. Nga daal di ñaan wér ak wérle, daal di takk ci këll bii ñetti yoon nga naan, tànk ñetti yoon nga naan, tànk ñetti yoon nga naan, nga daal di sangoo li ci des ci kàttanu suñu borom. Nee naa la soxna Ami ay bagage sa fi ne, kii seex la, Yàlla jël seexam di sëtu Lat Joor. Nee naa la poqe bii ñoo ngi ciy def loo xam ni ci suuf soo xam ni nañu koy amee la nag, ak nañ koy wute ci digg àll dañ koy wute suuf soosu ak galañ bi muy àndal. Dañuy jël fas gi ñu raw ko, jël ci galañ bi nga jox ko koo xam dafa bëgg borom kër, toog toogaay bu yàgg te borom kër të ko.
Laa ilaaha
Ñu jël loolu jox ko mu sangoo ba pare na ne takk naa jëkkër, yal na ma ko Yàlla may bala moo yàgg ci kàttanu suñu borom.
Takk naa jëkkër.
Takk naa jëkkër.
Bu takkee jëkkër day am jëkkër.
Ci kàttanu Yàlla. Lii suuraay la. Lii suuraay la boo xam ni suuraay bi dañ koy suuroo. Mu ànd ak am na lu muy àndal suuraay bi. Suuraay bi ñuy suuroo la, lii lay àndal. Lii lay àndal soxna Ami suuraay bi. Lii ay socc la yoo xam ni socc la yoo xam ni socc yu faj aajo la.
Am na socc ya?
Koo waxal da nga jiboog moom, socc yaa ngi. Socc yi koo waxal da nga jiboog moom, fa mu jóge sori na. Lii nag day loo xam ni mën nañ cee def lu bari.
Comme lan?
Muy lii nga xam ne mooy destu càngaay ñu sell ñi, ñu jóge ca Yàlla jëm ca Yàlla. Kenn ku ne rabu sama waati rek a fi ne, te kenn ku ne dangay dem, ñi fi des yal na yeex. Lii am na luñ ciy fas jox la ko ci kàttanu suñu borom, mën ngaa mucc ci lu baree bari ci kàttanu Seydina Muhammad. Lii cangaay la loo xam ni cangaay bi cat la. Danga koy boole ak xobu faftan moo nekk fii. Xobu faftan ak ñetti
Mais bii daa mel ne poudre la.
Waa, poudre la.
Yaa ko wal nii xanaa?
Poudre la, waaw. Cangaay bi day ànd ak ñetti xalu safara. Nga cof doomu taal def ci ak xobu paftan nga sangoo ko.
Cangaay boobu lan lay def?
Ci kàttanu Yàlla. Toj lu bon luñ la def da koy toj. Ak yàq-yàq ak cat ak lépp lu la waay yéene mu këpp ci kawam.
Kay.
Lii it suuf la boo xam ni ku bëgg a jaay, njaay yori bagage di jaay, tofal tuuti ci suuf Kuy jaay te Waaw, cofal tuuti ci suuf si fi nga nar a lal, nga sànni ci, sànni ci tuuti bàyyi.
Maanaam kuy jaay te jaraloo. Te bëgg a jaral. Est-ce que Est-ce que
Moom la. Dégg nga? Lii Lii mbir la.
Bagage yu am solo yaa ngoog. Mbir boobu ban mbir la?
Li yépp muslaay rek. Ku mucc ci bët ak làmmiñ am li nga bëgg.
Dëgg la.
Lii cangaay la loo xam Lii cangaay la loo xam 7 fan nga koy sangoo, mais àjjuma du ci bokk.
Loolu sa waxa. Ah, àjjuma du ci bokk.
Dangay sangu saa yoo xëyee, mais àjjuma du ci bokk. Lii nii ngay gis nii, mën nañ la cee defal ndomba goo xam ne ndomba gi.
Waaw.
Dañ la koy defal ci Ci kii bi mbir la, secret la ci biir.
Bi mooy ban?
Te it ku mucc bët ak làmmiñ am li nga bëgg. Ndomba gi ci kàttanu Yàlla buñ la ko defalee.
Ndomba li yow yaay defaral.
Dama koy ñaw ci malikaan ba pare.
Daal lay jox nga ëwwi.
Léegi ma jox la nga ëw.
Macha Allah.
Boobu mooy boo nekkee ci biiru nit yaa leen di féete kaw.
Oh.
Barke Sëñ Tuuba.
Ak ku mënti ki doon.
Waaw, ak ku mënti doon yaa leen di féete kaw.
Laa ilaaha illallaah.
Bant Bant bi ku mu nekk sa kër, lu bon mën na faa bañ a dugg.
te ku nekk bëgg nga féete kaw.
Yàq-yàq, cet, lu bon daal, lu bon lu bon la rek. Te lu bon wër na àddina.
Dëgg la.
Bant bi dañ la ciy jox tuuti nga def ci sa kër baa nga def ci sa néeg. Muslaay la, mucc la, ku mucc bët ak làmmiñ am li nga Jalambaan bi ay gàllaaju jalambaan a ngi fi.
am li nga bëgg. Waaw, kooku sa wax la.
Lii jalambaan la, mais bii daane ci layu bi. Jalambaan gàllaaj yaa ngi fi. Gàllaaj jalambaan.
Jalambaan moom pour lan la?
Jalambaan gàllaaj bu baax la, bant bu baax la, bantu jalambaan dëgg ci àll Côte d'Ivoire bi nga koy amee, dañ koy takk. Muslaay la, cat la. Galañ yaa ngi fi. Traitement pour am doom baa ngi fi. Traitement pour am doom bi, soo xëyee da nga jël digg kaasu ataaya, bu ngoonee nga jël digg kaasu ataaya. Doo seqal sa borom kër. La tee góor am, jigéen am doom nag moo tee góor am doom.
Góor gi kon tamit.
Bu dee góor gi tamit mën naa jël diggu kaasu ataaya suba, mais du seq ak soxnaam. Lii nag mooy
Maanaam traitement boobu ñaata jour lay diire?
8 jours nga koy naan.
Kon 8 jours yooyu boo koy naan daal, jëkkër ak jabar daal dañuy demee à côté rek.
Waaw.
Kenn du kii ak sa morom.
Kenn du kii ak sa morom ba traitement bi.
Waaw, loolu xawul doy waar nga foog.
Ah, garab gee ko laaj.
Ah, garab gee laaj loolu.
Defal kuy wut ñu sabablu te Yàlla tax, bu ci Yàlla àndee ci kàttanu suñu borom mën naa ne.
8 jours nga daal di jël ëmb.
Yàlla baax na. Lépp suñu borom la. Yàlla dañoo joxe tegtal ak kii rek, dénkuñu rek. Ñu delloo lépp suñu borom, di ñaan Yàlla lépp lu waay bëgg tamuy lu baax, yal na la ko suñu borom bi jox.
Amiin yaa rabbi.
Saabu bi nag mooy protection, mooy daj dëpp gi.
Saabu bi.
Cat, bët, làmmiñ, Yàq-yàq.
saabu bi, saabu baa ngoog. Waaw waaw.
Musiba. Lu la waay def mu dellu ci kawam. Ak ubbeeku. Saabu bi jëlal nga teg ci sa duus nga sangu. Yaram bi dina leer. Lépp lu ca nekkoon dina rocce ko.
Mais est-ce que xam nga saabu bi jox nga ma ci keroog?
Barki Sëñ Fallu.
Mais Bëgg Fàllu, saabu bi dama koy sangoo. Dafa mel ne man musuma woon sangu sama àdduna.
Barki Sëñ
Ndax maanaam li génn sama yaram bi, loolu lan la moom?
Premier jour boo ko njëkkee kii, nee naa la.
Moom laa def.
Bu fekkee ne cata gi woon sa yaram day mel ni lu koy rocc ndax léppay wàcc.
Mais man dama mel ne ku musul sangu, loolu lan la?
Lépp ci saabu bi la. Biir a ngi ci biir, ndax saabu bi nee naa la keroog tulu ko nag, lépp a ngi ci biir ak li nga xam ne lépp a ngi ci biir ak secret yu baax yi ak ubbeeku yi ak cat yi ak protection bi.
Waaw, man
ndax jamono ji ku mucc ci bët ak làmmiñ am.
Dëgg la de, man de ñam naa ci te xam naa ci dara.
Mi ngoog.
Macha Allah.
Saabu bi daal a ngi. Dégg nga, saabu baa ngi. Lii nopp la. Nopp nag boo bëggul sa jëkkër bul ko ko def. Lii cuuraay la boo xam danga koy suuroo. Jaaro bi danga koy jël. Kànnaar bi tamit pour jàmm rek, yéeneel sa jëkkër jàmm, nga ñaan Yàlla jiboo jiboo.
Maanaam bii mooy dox si wàllum nopp.
Jiboo. Léegi nga daal di jël bii def ci sa diw di diwoo. Beneen bi.
Bi nga def si diw di diwoo, loolu pour lan la?
Ah, pour rek waa ji.
Parce que boo diwoo tamit ñëpp lay xool di wala?
Ñëpp ñi lay xool jàmm ak ku la xool bëgg la. Xool bëgg la la.
Mais ba duñ la xool di la nopp?
Déedéet.
Fekkee ku am jëkkër la.
Non, Bëgg jàmm rek. Sa jëkkër rek moo ci am importance parce que turam ngay tudd.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi ci des jàmm ngay am ak ñoom, waaye sa jëkkër ji ngay tudd moom, turam ngay tudd, te it kooku la ëppal importance ndax moom ngay jàll ci ginnaaw. Te sëy sag la, sëy sutura la.
Dëgg la, te bëggante, te sëy bëggante da caa baax.
Sëy bëggante da caa baax.
Te ku nekk xam na ne instant bi sax ñu ci 30 décembre, suba di 31.
Ñëwaat sama gaal gi daal. Gaal gi daal lu yéeme la.
Gaal gi de.
Gaal gi.
Waaw.
Lu yéeme la. Gis nga lii, nee naa la lii damaa taxaw ñu jox ma ko ak mbubb mu ñu bind alxuraan.
Waaw.
Ku dugg sama biir.
Waa ana mbubu ma?
Mbubb maa ngee. Gis nga lii.
Waay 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 waa, Bëgg Fàllu, mbubb mi ba tey waxoo ma ku la ko jox.
Nee naa la.
Bëgg Fàllu, mbubb mi dag ma kaa war a jox parce que man ak ñi lay seetaan dañoo dañ kumpa.
Jinne ma ko jox de. Lii damay wax. Waaw, daf may wax de.
La ilaha illallah.
Jinne ma ko jox ndax ki ma ko jox dani ma jàkk, tiitu ma, daw ma, ragalu ma. Tiitu ma, daw ma, ragalu ma, lépp Sëriñ Bamba la. Tey taalibe Sëñ Bamba baa ngi, seexu Yàlla baa ngi, Yàlla jël seexam bàyyi ko fi. Kenn mënul ko dul rabb samaawaati, waaye suñu borom mayewul dara, dafa dénkaane. Suñu borom ne wal xadd karam naa bànni aadama. Te Yàlla mi ñu sàkk bind ñu amul dara lu bon. Kon ku nekk ci lu baax, boo ñaanee lu baax suñu borom indi ko.
Ci kàttanu Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla rek a fi nekkee nekk fi ku dul rabb samaawaati, waaye suñu borom dañu wal xadd karab naa bànni aadama. Te it attew ma ci jëf, attew ma ci alal, attew ma ci dara, ci xol rek laay atte. Kon borom xol bu rafet lu mu ñaan suñu borom, Yàlla mën na cee teg loxo.
Dëgg la. Te sa xol te yow sa xol dafa rafet, tarkalla, macha Allah.
Barki sëñ Barki sëñ Mbàkke.
Fa tabaarikàlla. Waaw, xol bu rafet nga yor, macha Allah.
Barki sëñ Mbàkke soxna loo bëgg suñu borom, yaakaar suñu borom, barki sëñ Tuubaa.
Nekk seexu Nekk seexu Yàlla yi.
Ndomba yi ma la doon wax mi ngi nii. Ndomba yi ma la doon wax, foo nekk ci biiru nit da nga leen féete kaw, mi ngi nii.
Bi kan moo ko moom?
Bi ah maa ko defaroon de. Foo nekk ci biiru nit da nga leen féete
Mais ndomb yi moom ku ko bëgg, soxna Xadi, tey sa kii poos xawul Doy waar, naka lay demee yooyu?
Ci rek. Dara, am ci rek ci kàttanu Yàlla.
Mais boo fekkee sa poos diisul, est-ce que mën nga cee am?
Dara diisul ca Yàlla, danga ciy am, ndax waaye Yàllaa ko yor, tey jaamub Yàllaa ko yor, kon danga ciy am te Yàlla fayakul kenn.
Ndomb li lan lay bañ?
Ndomba gi booy tëdd guddi rek tekkil, tekkil, booy tëdd guddi tekkil. Waaw, parce que léeg-léeg ñu ànd ak seeni kii sobe, waaye booy tëdd guddi tekkil, waaw, booy tëdd guddi tekkil.
Loolu rek lay bañ. Macha Allah, am na solo lool tey yi ñu wax, muy saabu bi, ah galañ bi, ndombali, ah sunguf si, ah ak gaal bi. Te gaal bi dafa mel ne tey, gaal bi dafa mel ne tey da nga siy ñëw pour insister doomi aadama yi, ndax gaal bi ku nekk xam ne njëriñ kese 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 la muy gaal bi ah.
Dëgg la.
Waaw, gaal bi njëriñ kese kese la. Ndax tey jii nii yaa ngi siy insister.
Gaal gi baax na de. Gaal gi de.
Tarkalla, macha Allah.
Gaal gi de, wutal sa ndox mu set rek, mu sell. Nga ne bisimilahi rahmaani rahim, basmala, basmala ba muy 21, nga ëf ci ndox mi.
Basmala ngay wax wala?
Bisimilahi rahmaani rahim mooy basmala.
Ah waaw.
Nga daal ni yow Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan, yow laay njëkk, ci yow la ñuy jóge te ci yow la ñuy dellu.
Waaw waaw.
Yàlla, yow rek laay ñaan.
Waaw.
Nga musal ma ci làmmiñ, bët bu bon, cat, ko xam lu mu xamul. Yàlla maa ngi lay ñaan ni ndox selle, yàlla na nga sellale sama lépp te musal ma ci yàq-yàq ak lu bon, xiirtal ma ci samay waajur. Bu ñu dëddoo tamit, Yàlla suñu borom, yàlla nañ ma leen a gën a kii. Nga daal di ñaan ci Yàlla suñu borom ni lépp luñ ma jëmalee ci lu bon bu mu yegg si ci man. Nga daal di tànk ni bisimilahi rahmaani rahim, naan, tànkaat, naan, tànk, naan ba muy ñetti yoon, nga teg gaal gi sangoo li ci des.
Ndox mi yow yaa leen di jox ndox wax wala ndoxu robinet la?
Déedéet, nañ jël ndox mu sell rek.
Ah, ndox mu sell rek.
Ndox Evian mi rek mën nga koo jël.
Macha Allah, kon gaal gi daal moo ànd ak mbiru boppam.
Waaw, gaal gi mbiru bopp, gaal gi rek mbiru bopp.
Mbiru boppam la, yëfi boppam la.
Boppam la, yëfi boppam la.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Mais bëgg Fallou, gars yi dañu la doon gis ci Jordan, mais ñu mel ne Jordan bi dafa defatul effet wala nan la demee?
Def na effet ba tey. Jordan a ngi fi, nit ñaa ngi koy bëgg ba tey. Jordan bu jigéen am na, Jordan bu góor am na. Jordan bu ndawee diwal, bu tuutee diwal. Jordan bi pot yi moo jeex, waaye siwo baa nga ne. Jordan bi bu ndawee diwal, bu tuutee diwal. Jordan à base de karité la. Bu awra bi gàttee diwal, bu sewee diwal. Diwal nga sol sa caleçon. Bu dee Jordanu jigéen bi diwal, boo diwee une semaine di nga gis.
Bu dee bu jigéen bi da ngay diw sol Sol sa kii wala
Diwal rek. Diwal rek, sol sa caleçon wala sa jupon bu la neexee. Boo bëggee hamburger solal.
Bu la neexee.
Jordan boo bëggee ay ween gën a kii diwal.
Mooy balcon yi bëgg a balcon yi war a yëg.
Solal, ndax garab bu ñaar dambara ngi ci. Dambar original bu jóge ci àll ba.
Moom nga ko composé.
Dambara ngi ci original ak yeneen yi ci biir ak samay biiri bopp.
Macha Allah, am na solo.
Jëlal nga diw. Bu sa awra amee ndoxu siti sax, xam nga awra léeg-léeg day am ay ñas-ñas dëgër.
Waaw.
Dina ko ñas-ñas yooyu muy am, dina ko dindi. Te it da koy faj. Boo amee ndoxu siti da koy faj.
Dëgg la. Macha Allah.
Jëlal nga diw, sol sa caleçon. Bu dee kii bi tamit diwal. Traitement baa ngi fi, lépp a ngi fi daal.
Macha Allah.
Musaay yaa ngi fi, ku mucc ci bët ak làmmiñ am li Soxnaa mi, dama ni sénégalais, li may wax chaque jour, bu ñu dee 18 millions personnes, 1 million ñoo ci bon, di dox lu bon, di wax lu bon.
Am li nga bëgg, waaw.
Ñi ci des ñëpp borom rawaan lañ, borom àndandoo lañ, ñitu cat lañ, ñitu rab lañ.
Dëgg la.
Bu ñu muccee ci bët ak làmmiñ am Sénégalais manta bon parce que maam yi fi tëdd bonuñu.
Am liñ bëgg, waaw. Dëgg la.
Kilifa diine yu baax yi fi tëdd dañ fee def lu baax, liggéey fi lu baax. Kon ku bon yaay mujj rëccu, jaaxaan di saw la.
Balaa kenn tooy yaay tooy.
Balaa kenn tooy yaay njëkk a tooy.
Am na solo lool, mais bëgg Fallou, dañ may yóbbante ñu ne ku nga xamante si nii day nekk si tolof tolof bi ba tolof tolof boobu jeex, ba mu yaakaar ne moom sant na Yàlla, beneen tolof tolof ñëw fekk si ko, kooku lan la, lan moo ko dal exactement?
Gëmaatal sa bopp tey génne sarax te wut sa muslaay. Yàlla ci boppam bu la bëggee moo lay tegi nattu léeg-léeg, waaye nattu ya du la faagaagal. Nattu bu la dul faagaagal baax na. Yàlla daf laa bëgg te ngay nitu Yàlla. Boo jekki-jekki di ami nattu, da ngay nitu Yàlla, waaye Yàlla moo ni legetu leen naxuti bay te maa fi wàcce ñaan, ñaan leen ma, ma may leen. Ba mu tax nga ñaagu, wutal muslaay ci sa bopp.
Wut ku mucc ci bët ak làmmeñ, am li nga bëgg, wut say sarax def. Suuf bu sutantee dañ koo jal te bisa ngi ñëw.
Dëgg la.
Yàlla daa bëgg a seet li gën ci yow. Léeg-léeg nga ñaan lii suñu borom, ñu di la ñaanal ci loolu, jox la ko, Yàlla jox la leneen. Nga yow nga ni soxna Xadi bëgg fàllu seexu Yàlla bi, man kat ñaanuma woon lii. Waaye jàppal ni loolu dafa gën. Boo xaaree la ngay ñaan, suñu borom dina koy indi. Dafa jotagul.
Dafa jotagul.
Ndax am na ci ñoo xam ne yëreet pëng la. Te yuréet pëng kenn ñaanu ko, dara mettiwul ci àddina lu dul wéradi.
Dëgg la.
Wéradi rek a metti, waaye dara mettiwul. Te it dara yàggul. Te ku dund ba déwén di nga lekk ba déwén. Te it koo ni bisa ngi déwén, mu defe ni tabaski la, waaye du tabaski.
Dëgg la.
Rëy nag jigul kenn, nagu tong-tong rek la jig. Kon nañ nekk ci lu baax te ànd ak suñu borom.
Waaw waaw. Te kon xam ne borom ñëw ñi nga xamante ni ñi ngi nekk si tolof tolof, ñu muñ loo ko Yàlla, xam ne mbiru suñu borom la.
Dëgg la.
Xam comme ni nga ko waxee, Yàlla ku mu bëgg rek lay teg nattu. Kon rek waaye nattu boobu noonu dal doomi aadama yi, Yàlla na ko saa borom di teggi saa su nekk.
Amiin, amiin.
Incha allahu rabbi. Mu mel ne tey jii ni faaw ñu dugg si actualité bi. Tey ku nekk xam ne ne tey Sénégal day football à 19 heures, incha allah. Bëgg Fallou, lan la ñuy wax comme niñ ko daan defee?
Nee naa la xërëm arxuraan a ko man. Tey ñaana man arxuraan, saraxa man arxuraan. Sénégal bu nu dëggalee seen bopp, def fu la, wax fu la, dinañ am bopp bu yëkkatiku te dañuy am ndam ci kàttanu suñu borom. Mën nañu am bopp bu yëkkatiku ca kaw te yal nañ ko am ci darajay Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Def nañ liñ war a def. Ku war a def li nga war a def, defali sarax, defi ñaan, defal leen ñaan, ñaanal leen. Ndax kat ñaan ak sarax moo ëpp xërëm, alxuraan moo ëpp xërëm. Te ànd naa ak xërëm, waaye nag dëgg a man neen. Dëgg a man lépp, Yàllaa man lépp, te yëfi Yàllaa man lépp, alxuraan a man lépp, ñaan gee man lépp, saraxa man lépp. Kon ca kaw ca kanam, yal na ngeen am ndam ba ñu dégg ko ci barke Seydina Muhammad.
Amin, amin, amin waay, amin. Am na solo lool. Mais tey match bi lan nga gis? 2-0, 3-0, 1-0, lan nga gis?
Soxnaa mi na Sénégal am ndam rek. Na am ndam, nañu am bopp bu yëkkati ko, na am ndam te dara bañ leen a fàq. Bu kenn wéq tànk yi, la ma waxoon keroog, buñ ñu galgal, nañ ñu bàyyi ñu dem. Ndam ca kaw rek, ca kaw, ca kaw a kaw, ca kaw a kaw, ci barki bisub sëñ Saliou barki dem bii.
Ndeysaan.
Am leen ndam rek.
Waaw waaw.
Am leen ndam.
Waaw.
Nañ jégg ndam bala ñoo tëdd, na ndam am.
Waaw.
Barki Sëriñ Saliou.
En tout cas na ndam am rek.
Na ndam am rek. Barki Sëriñ Saliou.
Aha, ndeysaan.
Ñaana man xërëm.
Mais tey est-ce que génnee nga sarax? Def nga sarax comme Sénégal chaque jour buy football damay dégg ne
damay def sarax ndax équipe nationale dama cee bokkoon, téye woon seeni xaalis. Te nee naa la sama mbir mi ba ma ko tàmbalee, entraîneur Milan ñoo ma njëkk a woo ba ma am Milan ay clients yu bari, am ko Lecce, am ko Bergamote, am ko Brescia, am ko Crema ba sëy Milan.
Macha allah.
Man ba ma njëkkee ni tuf, sëñ bi téye ma 9 fan di ma jox laaxu Dakar, ba ma génnee entraîneur Milan ma njëkk a woo.
La ilaha illallah. Rawal.
2019 man mi maa ne woon coupe bi des na 2 at. Ñépp ni dinañ ñëw Sénégal, ñépp ñu jox ma xaalis bu weex tàll. Mën leen xam nga lu may def, saraxu bañ a dee. Keroog ba leen Ablaye Wade di may 22 visa, du man du kenn, rab sama waat, waaye sarax yaa ko def.
Waaw waaw.
3 heures ci bëccëg lañ ma woon ni ma meer say sarax nangu na. May nañ ñu 22 visa.
La ilaha.
Barki sëñ Mbàkke.
Waaw, parce que yow da ngay def lu am solo muy génnee sarax. Yow moom say mbir lépp ku nekk xam ne na sarax la. Te sarax amul lu munul.
Sarax ay dëgg de. Barki Sëriñ Tuubaa.
Tey Sénégal lan nga leen génne?
Génneel naa leen ay soow, génneel naa leen ndox, génneel naa démb ñam, génne naa sax xaalis nag.
Tey kon saraxu tay bi soow la.
Barki Sëriñ Mbàkke soxna loo.
Saraxu tay bi laa wax.
Am na leneen lu ma génne. Génne naa naat ak ginaar. Togg naa ko.
Ak naat ni mu seeree instant bi.
Waaye baax na. Yal na Yàlla defar lépp ci barke sëñ Touba.
Amiin.
Nee naa la Sénégal ñooy Sénégal, tey ci Sénégal la jëm, te Sénégal ñu baax dañ fee tëdd, te lépp ci ñun la jëmaat.
Dëgg la.
Kon nañ leen ñaanal jàmm rek. Nee naa la xërëm moo man lépp. Nee naa la mbërë gi daanu fekk la koy daaneel xërëm yam def la. Nañu nekk ci dëgg, ñaan ci Yàlla. Doom yee fa nekk doomi yu baax lañ, tey seeni ndey dañoo liggéey. Kon yal na leen seen barke waajur teeru fee tey ak seeni barke sëriñ.
Amin, amin.
Ak ñun ñii ñaan lu baax. Barke Seydina Muhammad. Yal nañu am ndam encore, yal nañ ko am, yal nañ ko am, te ndam rek laa gis.
Amin yaa rabbi. Am na solo lool. Mais bëgg faa lu ñu gis keroog da nga doon waxtaanee benn waxtaan bu am solo nga xamante ni ba léegi mi ngi daw. Tey ñu gis ne Nabou Leye téye nañ ko, ku nekk xam na ne téye nañ ko, mais gis nañ ne Aziz kii Tarba Mbaye bàyyi nañ ko agum mu dem. Loolu noo ko gisee yow, noo ko jàngatee?
Nee naa la lii li tax nit ñi mënuñu ko fàtte. Nee naa la yaayu Aziz boppam ubbu na, jaaxle na, waaye nee naa la Sénégal ba international bi ñëpp a jaaxle. Parce que lii crime la, lii meurtre la, lii dañ leen a fekk ci seeni biir kër rey leen. Li ma ta laaj mooy lan moo tax nga rey Aziz, tëj ko ba pare ëlbatiku reyaale Waly mi nga xam ne Waly moom rey nañ ko te xamul nuñ ko rey. Xamul ba tey lu tax ñu rey ko.
Kon nga xam ni dañoo bañoon Waly wax ni ay nit. Te gis nga reyu Aziz Dabala, ñoom ni mu amee, nee naa la ko xamul kër ga, miinu leen, xamu leen, du kii.
Du ray.
Doo dem di leen fa rey.
Dëgg la.
Ñaareel bi, fekkoo ko ci mbedd nga agressé ko, rey ko.
Ci këram nga ko
Fekkoo ko oto, fekk ko ci mbedd mi, rey ko. Kon yaayam ba léegi fàtte nañ ko. Fekkuñu ko tamit Yàlla mu feebar ba sonn, Yàlla jël leen.
Dëgg la.
Dañ leen a fekk ci seen dem. Te Aziz am na wax yu mu lancé, mi ngi daw. Aziz am na yu mu lancé, mi ngi daw.
Lan la lancé?
Kon Aziz dafa bëggoon a dem, ñu galgal ko.
Yéen wax la lancé. Dëgg la.
Kon Aziz dafay génne way, génne fi fecc ba pare bëggoon a beru.
Dëgg la.
Kon lan moo tax ñu dagg yoonam, dagg dundam? Suñu borom rek a yayoo jëloo bakkan. Gis nga bii dina wuuteeg bi fi daan jaar. Newoon naa la léegi mu leer, te mu ngi ci yoonu leer te day leer. Lu waay def nag boppam. Nee naa la ku ci taqe ku ne dina leer. Yuuxu nag dina jib fuñ ko foogewul, ndax lépp dina leer, barke Serigne Saliou. Ndax double meurtre la, te dañ leen a fekk ci seeni yoon, dagg seeni dund ba pare jaaxal seeni bokk, waaye Sénégal ba international ñëpp a jaaxle.
Dëgg la.
Lii deegu ne am na fi, waaye dee gi dafee mësta am.
Wallaay.
Fekk nit ba ci biir kër nga jëlandoo ñaari bakkan. Ñaari bakkan yan? Ñaari ndaw ñu nar a dem nga jël leen.
Nekk seen yoon bu baax.
Nekk ci seen yoon. Nga ne naa dagg seeni dund, nga ëlbatiku nag waxaat ca lu ñaaw.
Macha Allah.
Sénégalais nag la ma waxoon rek. Mën naa yokk waaye du fen. Dina gën a leer.
Dana gën a leer.
Mën naa yokk. Sénégalais mën naa yokk waaye du fen. Dina gën a leer. Te leer rek lay def.
Dana gën a leer.
Barke Sëñ Tuuba.
Incha Allah. Incha Allah rabbi.
Dina leer de.
Loolu am na solo, mais ku nekk xam na ne ñi ngi génn si 2025, mu nekk 2025 bu méttee méttee métti, bu bëri deret, bu bëri accident, mu bëri ay rey.
Dëgg Billaahi.
Doom rey yaay, yaay di rey doom, jabar rey jëkkër, jëkkër rey jabar.
Billaahi. Dëgg la.
Mu mel ne 2025 bi mu mel ne 2025 bu tara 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 tar la.
Ah, gisoo fii. Muy rek Sénégal ñi bon rek.
Tara tara tar, te ku nekk xam na ne instant bi ñi ngi ciy génn nag dugg si 2026.
Ñi bon. Yal nañu Yàlla jàppale te dimbali ñu. Sénégal, ñi bon dañuy gën di bon.
Dëgg la.
Dañoo am ñoo xam ne dañoo bon, bëgg lu bon, di def lu bon, waaye suñu borom moom fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa. Jamono sensé wul. Kii def lu bon nag di wax lu bon, nee naa la ka ngay def lu bon defa nga ni moom nga def lu bon, waaye fa mu tëdd ma nga fa tëdd, waaye yow mi ko def doo am jàmm. Gis nga Sénégal, alxuraan ji dafee ne, kilifa diine yu baax yi tëdd fi, lu fi waay def ba defe ne raw nga, doo raw, doo rëcc, te day leer. Day leer. Ndax gis nga kii jël barki démb ni day essayer pistolet am, essayer ko ci jabaram, tey tama du ko pi buum ca fee mu tëdd.
Wallaahi.
Jabar ju la ëmbal, jural la ay doom, nga ëlbati ko jël pistolet ñi ci moom nga koy essayer, waroon nga koo mën a essayer feneen, bañ koo natt ci nit.
Mais doguma la, doguma la.
Comme Sénégal la ñu Ba fu ñu toll naan Sénégal du réew.
Mais doguma la, bëgg fàllu. Waaw.
Sénégal, Sénégalu lan la?
Doguma la.
Nañu wàññi bon gi.
Dëgg la, am na solo lool, macha Allah. Doguma la, mais dafa mel ne 2025 commencement bi ñu bëri ñu ngi doon alerte si nañ génnee lii, nañ def lii, nañ def lii, parce que man en 2025 ma ciy dugg, am na ñoo xamante ni ñu ngi doon publier naan 2025 bi at moo xamante ni atu deret la, nañ génnee, nañ rey deret, nañ tuur deret balaa deretu doomi aadama yi di génn. Est-ce que nekkul tamit ñun Sénégal lu ñu waroon a def?
Waaye tamit Man de man duma bokk ci ñooñu.
Est-ce que def nañ ko tamit? Parce que lii am na yoo xamante ni Am na yoo xamante ni daa mel ne xabtal la.
Xam nga lu tax duma bokk ci ñooñu? Gis nga soxnaa mi ngi mel ni nga naan accident yi dina bari, deret dina bari. Gis nga lay am, suñu borom a ko xam.
Dëgg la.
Gis nga làmmeñ mi ngi ci balaa.
Dëgg la.
Te mën ngaa wax loo xam ne cat ga mën naa dal ca ka nekk ca oto ba.
Dëgg la.
Muy chauffeur bay dawal. Gis nga nañ bàyyi wax tamit. Sénégal dañoo jagoo wax di suñu cat. Wax dara buñ ko tuddee bu nar woon a am sax dina am. Dafa am ñoo xam ne noonu lañ mel.
Tombay waral ay gaaf.
Man de duma duma wax Parce que su ma naree wax ma génne ko sarax nag tani pat moo gën di wax.
Tombay waral ay gaaf. Yaa wóor.
Ndax làmmeñ balaa la tey ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg te wax baax.
Barki Serigne Saliou, yaa wóor.
Bët day yàq.
Waaw waaw.
Làmmeñu ñaw di yàq. Pexe doomu aadama di yàq. Nañ bàyyi wax ndax rabb sama waati ginnaaw dogalagul la mu dogal, kon buñ ko tudd ci suñu làmmeñ.
La ilaha illa.
Mais Sénégal dañoo mën a wax. Lii mooy am suba te lay am suba danga naan accident da day am. Wala nit dina dee wala nit dina nangam.
Barki Serigne Saliou.
Yàlla rek a jagoo lay am muy rabb sama waati. Kon nañ leen koy ñaan Tey ñaan Yàlla mucc, loo ñaan, mais suñu am na ci làmmiñ yoo xam lu ñu tudd mu am.
La ilaha illallah. Barki Serigne Sall.
Am na ci ñoo xam lu ñu tudd ma am, moo tax man la boo jaaree ci biir koñ bu subaa jaaral ca bee.
Waaw waaw.
Booy dem Gueule Tapée, buñ la nee foo jëm, neel ca bitig ba laaj.
Waaw waaw.
Parce que Sénégal la toll Dañoo mën a wax.
Yàgg nga ko wax. Yàgg nga ko wax, ndax li ñuy wax tombe moo waral ay gaaf.
Ay gaaf.
Te dégg naa ñu ne nit ki loo bëggul bul ko wax.
Cat.
Nit lu mu bëggul woon bu ko wax.
Dañoo gëm cat, moo tax cat ku la ko teg maam.
Dëgg la.
Imagineel garab gii boo ko dee tudd, bu yàggee day sem.
Waaw waaw.
Kon mooy doomu aadama te làmmiñu doomu aadama moo raw. Nañu bàyyi wax ji tey jëf. Jëf ji mooy nañu génne sarax, tey ñaanal jàmm, tey wàcce kaamil, tey def sarax, saraxay dëgg.
Dëgg la.
Mais wax ji dafa doy waar.
Barki Serigne Saliou.
Accident dina am, nangam dina am. Làmmiñ mi ngi ci balaa.
Dëgg la.
Olof lu mu wax dëgg la. Parce que Serigne Mbacke soxna loo.
Dëgg la.
Olof lu mu wax dëgg la.
Dëgg la. Kon gars yi ñu bañ a jiitu Yàlla suñu borom, ndax lay xew ëllëg Yàlla rek moo ko xam, borom bi subhanahu wa taala.
Yàlla kenn du ko
Kon rek waaye nañ di moytu, te ku gis dara génneel sarax nga saraxa ko ngir lan doomi aadama yi. Kon soxna Xadi, bu mel ne suñu émission jeex na tàkk tàkk, lan ngay tàggatoo?
Di ñaanalaat ñëpp jàmm, di ñaanal équipe nationale muy xale yi li ñu bëgg Yàlla may leen jàmm, ak kilifa diine yu baax yi. Di ñaan ci réew mi jàmm nag, di ñaan ñi nga xam ne ñooy def lu bon, di xalaat lu bon, ku ko ci xalaatate rabbu samawaat, yow Seydina Muhammad, kilifa diine yu baax yi, maa ngi leen di ñaan ci seen barke. Yàlla bu ñu tal ñañ ko bëgg a def. Ku talu nit ki doo ko def dara.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi ñaan mucc ak mucc la ci daraja yaa Rasulullaay.
Oh.
Ci barke xulu allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ci barke xulu a'uuzu bi rabbi naasi maliki naasi ilaahi naasi min sharri waswaasi xannaasi allazi yuwaswisu fi suduuri naasi minal jannati wan naasi. Jàmm rek, barke Sëñ Tuubaa.
Amin yaa rabbi.
Barke Sëriñ Saliou.
Amin, amin waay.
Ay waay, jàmm rek.
Amin waay.
Sénégal jàmm rek a fi xaj.
Waaw waaw waaw.
Sénégal xamuñu lu bon. Sénégal dunduñu lu bon. Ku ko ci dund rek yaa ko dund sa dund bopp, tey sa dund day gàtt.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Mbàkke soxna.
Wallaay wallaay wallaay, am na solo lool, macha Allah. Tey mu mel ne lii lañ leen jëleli woon si soxna Xadi bëgg fàllu. Tey lii lañ leen jëleli woon, donte nag ndeysaan émission bi gàtt na, waaye jàpp naa ne macha Allah, soxna Xadi, ñi ngi lay jox dig daje ba beneen yoon. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.